Moustapha Mbengue, député maire de la commune de Keur Massar. Waaw, balaa may dugg ci discours bi rek, xanaa damay souhaiter bonne et heureuse année Sénégal gi yëpp, ñaan at mi ñu génn, at mi ñu jëm, Yàlla na ko dàq fuuf, nekk atum jàmm, atum naataange, atum wér-gi-yaram surtout. Balaa may dugg ci discours bi aussi, ma jaale ñi nga xam ne Yàlla moom na leen ci at mi ñu génn, moo xam moom da leen a moom naturellement wala dañoo feebar wala sax mbas mi moo leen yóbbu. Ñi nga xam ne tamit aussi Yàlla def na am nañ ci ay yàqule, ñu masawu leen bu baax a baax. Di wax rek ne discours bi, ni ma ko gisee, président de la République, boo xoolee fi mu tàmbalee sax, ginnaaw jaale yi ak masawu yi yépp, dafa dugg ci li nga xam ne tey moom moo xew ci àdduna bi, ñépp di ko wax, muy Covid 19. Mu wax ci Covid 19 bi, wax taxawaay bi nga xam ne bi mu amee moom la ci taxaw, matuwaay yi mu ci jël ak li nga xam ne génnee nañ ko pour mën a taxaw nit ñi, ak technicien santé yi, matuwaay yi ñu ci jël ñoom tamit ak taxawaay bi ñu ci taxaw pour que feebar bi Yàlla mën ñu ci dimbale. Mu wax tamit ndax effort yi nga xam ne bi feebar bi amee tey gouvernement bi jël na ko pour lan? Pour yokk niveau bi nga xam ne suñu structure de santé yi am nañ ko, waaye aussi mu yokkaat ay hôpital ci biir réew mi fépp ba nga xam ne faju bi dana mën a yomb ci, dana mën a ñoŋ tamit pour askan bi. Ba nga xam ne aussi tamit fii nga xam ne moom la ñuy wax maladie infectieuse ca Fann, équipé nañ ko équipement yu bees, ba tey jii am na ay matériels yu bees yu fa nekk yoo xam ne dañuy mën a jël en charge. Mais loolu tamit ñi ngi ko tas ci région yëpp ba nga xam ne tey jii surtout appareil respiratoire yi nga xam ne mooy permettre nit ñi tey ñuy mën a noyyi mu mën a ñoŋ fépp. Bi mu jeexalee loolu tamit, dégg naa ci discours bi mu wax ci xale yi nga xam ne ñi ngi dem di tukki ci géej gi. Mu wax ne jël na ci ay matuwaay pour ñi nga xam ne ñoo leen di yóbbu ñuy dem, waaye non seulement su paasee jël matuwaay boobu si ñi leen di yóbbu ñuy loru, mais mu jaale ñi ci loru, ba pare ñaax ndaw ñi pour ñu toog, ba pare ne promettre leen na leen nag danañ leen gën a taxaw. Ci biir loolu tamit mu ñaax leen ci financement yi nga xam ne DER mi ngi koy def pour ndaw ñi, ak financement yi nga xam ne tey ñi ngi koy def ñi nga xam ne ay jeunes lañ yor seeni entreprise pour ñu mën see jot, pour que ñu mën a toog fii ñu mën a liggéey. Mais aussi mu wax tamit aussi ci projet yu mag yi nga xam ne tey ñu ngi koy gis ci Sénégal, ñu koy def ba tey, surtout nag ci tali yi, ba tey ñu bokk ci top 10 bi nga xam ne tey ñoom lañ mën a wax ne tey am nañu ay tali yu baax. Boo ko xoolee tey fii ci Afrique nag ak si infrastructure yeneen yi nga xam ne tey ñu ngi ko fiy def, muy ay infrastructure yu jëm ci wàllu sport, yi jëm ci wàllu santé, yi jëm ci wàllu éducation, yi jëm ci wàllu culture. Donc loolu yëpp. Beneen bi ci des nag aussi tamit mu gën ñu intéressé bu baax, boo xoolee ci discours bi da ngay sentir ne président mi ngi woote, mi ngi woote juboo, mi ngi woote suñu booloo ñun Sénégal àndandoo pour que tey jii ñu mën a génn ci crise bi nga xam ne kat crise la boo xam ne dafa wër àdduna bi yépp, ñépp yëg ko, économie yépp yëg ko. Mu gis ne pour ñu mën a taxaw dëggantaan, il faut que ñun Sénégalais yépp dañuy booloo nekk benn pour mën a dem ci kanam. Donc loolu daal jàpp naa ko ci discours bi.